Auzu billah, bismillah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Barkeb sëriñ bi. Kon ñu fas yéene tàmbali téereb sëriñ bi radiyallahu anhu bi mu tuddee Masaalikul Jinaan, nga xam ne tasawuf lay jàngale, te waxoon nañ ko bii jàll. Tasawuf mooy lan? Ixsaan. Buñ jëlee ci xadiisu Omar boobu radiyallahu anhu, ixsaan mooy rafetal, comme jëf li ngay jëf lépp Yàlla borom bi subhaanahu wa taala rek tax, comme ni ko sëriñ bi leerale, nga xam ne mooy makaarimul axlaaq daal. Ad'u ilal ilahi bi tawxiidi wa ma raaytu anhu min majidi, lillahi ad'u bi tafaquhi bila sayli mayli li gayrihi wa kulli qabila, lillahi ad'u bi tasawufi maa makarim al axlaaqi huwa samia. Kon tasawuf moomu nga xam ne si nii moom la sëriñ bi tënkee téere bi, te mooy Masaalikul Jinaan, moom lañ war a leeral tey. Bu ko defee ñu daal di dugg ci bunt bi ak sëriñ bi ni nga xam ne si nii noonu la tënkee Masaalikul Jinaan. Buñ xoolee comme ni ñu ko waxee Masaalikul Jinaan, sëriñ bi dafa jël liñ naan Ihya Ulumuddin bu Imaam Ghazali, waaw, talxiis ko ak xikamu Ibnu Ataillah al Iskandari ak xaatimatu tasawuf li Muhammad Yadali al Daymaani al Muritani ak yeneen ak yeneen, comme niñ ko mën a waxee rek. Kon léegi bu ko defee Masaalikul Jinaan nag, sëriñ bi mi ngi ko wayee ci baxru rajaz. Baxru rajaz mooy lan? Mustafilun, mustafilun, mustafilun. Abyaat yi mi ngi toll ci 1563 baytan, bunt yi mi ngi toll ci 22 bunt. Kon sëriñ bi noonu la tënkee Masaalikul Jinaan. Waaw, bismillah, fii la téere bi tàmbalee. Bismillahi arrahmaani rahim. Bismillahi, ci tudd turu Yàlla lay tàmbalee samay wax ak samay jëf. Arrahmaani, Yàlla miy xéewal xéewal yu dijji. Arrahim, Yàlla miy xéewal xéewal yu sew yi. Mu ne maa ngi koy tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, ndax lu tax ab jullit lu muy tàmbalee da koy tàmbalee bismillahi rahmaani rahim? Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon ab jullit lépp lu muy tàmbalee na ko tàmbalee bismillahi rahmaani rahim. Lépp loo xamante da ngeen koy tàmbalee te tàmbalee wu leen ko bismillahi rahmaani rahim, barke ba day wàññeeku. Sallallahu, Yàlla na Yàlla dooli xéewal, ala sayidina, ci suñu sang, Muhammadin, Muhammad, wa sallama, tam musal ko, tasliman, ak mucc. Mu ne maa ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te defal ko ak mucc. Fa man kaana, képp ku nekk, yarju, di yaakaar, mooy di wóolu, liqaa rabbihi, dajeeg boroomam, fal yaamal, na jëf, amalan, jëf, saalihan, ju baax, wala yushrik, te bu mu bokkaale, bi ibadati rabbihi, ci jaamu boroomam, ahadan, dara. Mu ne képp koo xam ne dee gëm nga ne deeg dekki am na te da nga taseeg borom bi subhaanahu wa taala, na ngay sax ci jëf lu baax, jëf aw yiw, te bul bokkaale sa borom subhaanahu wa taala dara. Jaamu gi ngay jaamu, na nga ko jaamu ngir borom bi subhaanahu wa taala kese. Allahu, Yàlla, rabbi, mooy sama borom, wala ushriku, te duma ko bokkaale, bii ci moom, shay an, dara. Wala xoola, amul benn xeetu pexe, wala quwata, amul benn xeetu kattan, illa bihi, lu dul moom Yàlla. Mu ne na ngeen seede ne, wala maa man de maa ngi seede ne Yàlla rek mooy sama borom, te duma ko bokkaale dara, duma ko bokkaale kenn. Waaw, kenn amul pexe, kenn amul kattan ku dul borom bi subhaanahu wa taala. Mu ne allahuma, yow buur bi, ijaal naa, Yàlla na nga ñu def, minal muttaqina, ci ñi ragal Yàlla ñi, allazina, ña nga xam ne, tataqabbal, da nga nangu, minu ci ñoom, wala tajal naa, te Yàlla boo ñu def, minal lazina, ca gaa ya nga xam ne, dalla, sànku na, saayuhum, seeni jëf, fil xayaati, ci dund, adduniya, àdduna gi, waxum, ñoom nag, yaxsibuuna, danañu njort ne, annahum, nag ñoom, yuxsinuuna, ñi ngi rafetal, sunhan, ak njekk. Wala taxrim naa, te Yàlla boo ñu xañ, ajra hada taalifi, mooy yoolub bileb taalif, wala ajra gayrihi, du caagee na yoolub lu dul moom, beneen taalif bu dul moom rek, mooy yeneen téere yi mu way, bi jaahi sayidina, ci darajay suñu sang ba, Muhammadin, Muhammad, salla, Yàlla doolu xéewal, allahu, Yàlla, alayhi, ci moom, wa sallama, tam muccal ko. Mu ne maa ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu def ñu ca gaa yi nga xam dañoo ragal Yàlla, te borom bi subhaanahu wa taala moo ne innama yataqabbalu llahu min al muttaqin. Yàlla nee na ñu ragal Yàlla rek lay nangul. Mu ne Yàlla nga ñu nangul suñuy jëf, yow borom bi subhaanahu wa taala, te Yàlla boo ñu boole ca gaa yi nga xam ne dañoo jëf seeni jëf ba pare jàpp na jëf jiñ jëf lu baax la, fekk na loolu ñu jëf yëpp ay wor kese la. Mu ne Yàlla boo ñu boole ci ñoom. Wala taxrim naa, mu ne tamit Yàlla boo ñu xañ yoolub taalif bii. Nee na tamit ak beneen taalif boo xam ne bu doon mooy taalif yi nga xam ne ma ko taalif ngir jëmmi Yàlla kese, jëmmi borom bi subhaanahu wa taala rek laa ko defee. Nee na ak taalif yeneen yu dul moom yi nga xam ne way naa ko ngir jëmmi borom bi, nee na Yàlla boo ma xañ yool boobu. Qaala, wax na, Ibnu cheikhihi, kay doomi sëriñam, al Mbakki yu koy ko jóg Mbàkke, Ahmadu Ahmad, Adxalahu Yàlla na ko dugal as-samadu kilifa ga xayral jinaani ngër ngi àjjana. Maa jami al muslimina ànd ak mboolem jullit ñi al muxlisina ña di way sellal wa kullu man képp ka nga xam ne faasa texe na bil ixlaas ci sell, ci sell amin Yàlla nangu ñaan. Mu ne kan mooy wax? Ki nga xam ne mooy doomu sëriñam, waajuram mooy sëriñam. Te ni mu ko waxee woon nga xam ne bi fi Maam Mor Anta Sali nekkee moom moo doon sëriñam, ci moom la jébbalu woon ni ñu ko mën a waxee. Nga xam ne waajuram mi nga bokkoon ca tariqatu qadiriya, tariqatu qadiriya googu ci la bokkoon moom sëriñ bi radiyallahu anhu. Moom waajuram moo bi mu fi nekkee moo doon sëriñam. Ginnaaw bi mu fi jógee nag jaar na ci ay sëriñ yu baree bari, jaar na ci ay werd comme ni mu koy leeralee, ay tijaaniya ak ay saazaliya ak ñu mel noonu. Ay kon nag waaye bi nga demee ba nga xam ne jaar na fépp foo xam ne lu baax nekk na fa mu jël ko fa. Bi mu demee fat jamono jooju moom la tuddee woon fatratu jawalaan, moom la sëriñ bi tuddee woon fatratu jawalaan. Fatratu jawalaan boobu nga xam ne mooy jamonoy wër ji nga xam ne day wër fu lu baax nekk mu nekk di ko xool, fu lu baax nekk mu ngoor ko ngir am Yàlla subhanahu wa taala. Nga xam ne jaar na ci lu ne, tijaaniya, saazaliya ak ni mu ko waxee noonu mu koy leeralee rek, nga xam ne fu ne jaar na fa ba suñ borom may ko fa tawfiq joo xam ne si nii kenn xamu nu mu toll. Loolu moo tax sëriñ bi sax doon ko leeral: fa jultu bayna al ulama wal awliya bi niyatin wa amalin wa qawliya zaharani tuluu shamsin fi nadar bayna nujumi fi samaai wal qamar daliltu aabidan xadiman li rasul min aami aysasin ila aami rahil. Kon moom mu ko leeralee nga xam ne aami aysas bi ila aami rahil, moom léegi nekk na liggéeykatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon amoon na ñoo xam ne si nii ñoom la toppoon teg leen bët, waaye dem na ba nga xam ne ñoo ñëpp jéggi na leen. Léegi nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek mooy sëriñam ginnaaw bi fi baayam jógee, sëñ Maam Mor Anta Sali, ndax fi mu ko ni mu ko leere ni nga xamante noonu la ko leerale ci ay béy. Moom noonu mu ko waxee ne baana li kulli man lahu maqulu anna wasilati huwa rasulu, ne képp koo am ne am na mu xel rek xam ne ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama sëriñ. Muhammadun wasilati wa raxati lahu balaagati lahu fasaxati. Kon noonu nag ci la li la ko leeralee. Kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy sëriñam. Mu ne alhamdu mboolem xeeti cant yi lillahi aji ñay yay la ñeel Yàlla, allazi Yàlla ma nga xam ne talaba sàkku na min naa ci ñun ixlaasa saayin sellal jëf wa muraatil adabi ak sàmmonte ay teggin. Man Yàlla ma nga xam ne yanzuru dana xool alquluba xoli wa saraira ak mbóot ya doona alladi walis la nga xam ne yakunu dana nekk zahiran di feeñ min naa ci ñun. Mu ne ñu ngi sant borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne moo sàkk ci ñun ñu jaamu ko, te jaamu googu mu sàkk ci ñun tamit mu sàkku ñu sellal ko. Buñ ko sellalee pare tamit du doy ci sellal gi kese, mooy ñu sàmmonte ak ay teggin, ndax mbir mu ne rek bu ca teggin jógee rek jariñu ca day daal di jafe. Mu ne Yàlla mi nga xam ne te ni nag moom day xool, du xool doomu aadama bi nu mu mel, du xool doomu aadama bi fu mu bokk, du doom xool doomu aadama bi nii la toll ak yu mel noonu. Day xool rek la nga xam ne te ni moo cay jëf ja ak la nga xam ne mooy yéene ja rek, bu sellee rek mu daat koy nangul. Kon loolu nee na Yàlla moom la ñuy sant, te loolu day toll ak xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi wax inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Thumma salaatu topp teral maa salaamin ànd ak sëlmal yat baaxu boo xam ne dana topp ala alladi Yàlla nekk ca ka nga xam ne yushfahu def na tinu am ramoom fii naa ci ñun gadan ëllëg. Man mooy ka nga xam ne taxallaa takkaayoona bi fadailil huda ci ngëneelu njub, wa taxallaa mu rekki ko an razaili rada ci ay caay-caayuk alkande. Mu ne muhammada Muhammad alkaashifi mooy aji wuññi xan naa fi ñun alxummata njàqare, waaye lii ak i ñooñu wa sax bi ak i saxaabaam wal umma ak xeet yi. Day ñaanal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey rek, nga xam ne ki nga xam ne mboolem lu xeetu njub rek moom moo ko ngëneelu njub rek moom moo ko takkaayoo. Lépp loo xam si ni ay xeetu lu baaxul la rek moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam set na ca wecc. Muhammad mi nga xam ne moom mooy wuññi njàqare yi, ki nga xam ne bu ëllëgee bu ñëpp jàqee moom la ñu dem tinu ko mu tinu ñu ci borom bi subhanahu wa taala. Ñaan googu nag yemut ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa law ba ci waa kër yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñooñam. Ñooñ yonente bi nag ñooy ñan? Mooy est ce que ñi bokkal deret la wala ñu mel noonu? Déedéet. Ñu ne law lam yakun aluhu illa aqaribuhu salla al musalli ala taaghi abi lahab. Kon dañ naan képp koo xam ne kullu muminin taqi rek, képp koo xam ne si nii ku ragal Yàlla nga rek ci kaw waa kër yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga bokk. Ndax bu dee loola mooy ñi nga xam ne gëmuñu ko te ay mbokkam, kon dañ cey dugg. Wa sax bi ak i saxaabaam. Saxaaba mooy ñan? Mooy ñi nga xam ne si nii dañ fee fekk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te gëm ko te faatu ca gëm ga ak xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne maa xaasa li fekk làq na man ka nga xam ne yukaabidu mi ngi jàmmaarloon teg ak seytaana seytaan wa nafsahu ak bakkanam maal hawa ànd ak bànneex al jinaana àjjana. Wa naa la mu am man ka nga xam ne Yu tahiru dana laabal aljanaana xol ba minal uyubi ci ay sikk, an nuura leer wa ridwaana ak ngërëm. Mu ne salaatu wasalaam googu tamit maa ngi ñaan feek nit a ngi jàmmarloog saytaane, di xeex ak saytaane, di xeex ak bakkanam, di xeex ak bànneexam ba am àjjana. Li feek looloo ngi am rek maa ngi ñaan salaatu wasalaam nekk ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Li feek doomu aadama bi mi ngi bëri xolam, fexe ba sellal ko, lépp li nga xam ne si ni ay rasail da cay nekk, mooy xeet yu bon yoo xam ne si ni feebaru xol da caa nekk, ngir amuk leer ak ngërëm. Nee na maa ngi ñaan salaatu wasalaam nekk ci sax ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa daama li fekk mi ngi sax man ka nga xam ne lam yal tafit gëstuwut lil xalqi ñeel mbindeef yi, yax wi di làq al wusula egg ga lil ilaahi ñeel buur bi alxaqi kay aji dëgg, dégg nga, Yàlla mi nga xam ne mooy dëgg. Mu ne tamit li feek nit a ngi jëf di jëf ngir Yàlla rek, xoolut ku du borom bi subhaanahu wa taala, gëstuwul mbindeef yi ngir amuk àgg rek, maa ngi ñaan salaatu wasalaamu tamit sax ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.